Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura te di ko sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci sukkandiku te sellal ko, incha Allahu taala, Yàlla mën na la defal ay tawfeex. Waaye bala ñu ciy ñëw, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy fépp fu waay mën a nekk rek di dégg suñu kàddu gi, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ñu ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo mën, nga jox ko yonent bi addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee nag, ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Tey nag dañuy ñëw jox leen benn secret bu yomb lool ci li gaaw ci dàq rab. Waaw, secret bi day dàq rab ci nu mu gën a gaawee, day it dindi ku umu, maanaam boo umoo di ko def, incha Allah dafay dañ. Képp ku umu rek mbaa rab sonal la, incha Allah boo ko defee Yàlla dina la suturaal ci loolu nga xamante ni moo lay gàllankoor, incha Allahu taala. Li ngay bind mooy sóoratu Jinn ngay bind, aaya 1 ba ci aaya 4, moom ngay bind 1111. Soo paree nga dem ci sóoratu Rahman, nga bind ko sept fois. Soo noppee nga bind Fatiha. Ginnaaw ba nga ko njëkkee jiital, Fatiha ngay njëkk bind, soo ko ñëw bind sóoratu Jinn aaya 1 ba aaya 4, 1111. Soo noppee nga bind Fàllax yi 70, Naas yi 70, Kursiyu 320, Ixlaas 7. Mbokk yi, lii ngay jël, nga wut reenu daqaar, wut reenu guy, wut reenu ngeer, nga def ko ci biir saafara si. Nga jënd juróom-ñaari saabu ordinaire, saabu ordinaire yi nga jënd ci juróom-ñaar, nga def ko ci biir saafara si. Une heure de temps wala 2 heures de temps wala 30 minutes, ça dépend rek ba nga xam ne dina ci saf. Nga génnee saabu yooyu, nga weer ko ba mu wow, nga tàmbali sangu. 7 fan nga koy sangoo. Heure boo sangoo ba pare rek, da ngay jël benn saabu, nga génn nga sarxe ko. Heure boo sangoo ba pare rek, jël benn saabu rek, génn sarxe ko ba 7 fan yi dem. Lii boo ko defee, incha Allahu taala, bu rab nekkoon ci yow dana la bàyyi. Bu fekkoon dangaa tëju, dangaa umu, mënoo am dara, incha Allahu taala Yàlla dina la suturaal, dina la dimbale. Lii lañ ñu woon nañ leen ko indil, defal leen ko addi yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di leen ñaanal Yàlla sutura ak dégg ak topp. Yàlla na ko Yàlla defal, defal leen ko. Ku mën bind, bindal; ku mënul bind, utal ku la bindal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.